TFM nag, lan moo tax kon askan wi ci seen bopp ñoom jógal seen bopp di leen sanctionné?
Toji ko.
Loolu ñoom war nañ ci jàngat bu baax, parce que gis naa ñi ngi jàngat gaa yi rek, mais jàngatuñ seen bopp.
Loolu yow lan nga jàpp ne moom?
Li ko waral man tama gis ko mooy première mooy ñoom liñ ko giñ du ko comme ni état bi def lañ def. Mooy lii dalay dal, lii dalay dal. Li nga jàpp ne moo tax ñu def la ko, soo ko xamul, bu bis ñëwaatee dañ la koy defaat. Ñoom ña ngay dem ci naan ñun Youssou Ndour manipulé wuñ, Youssou Ndour joxuñu programme, du loolu. Man parce que man damay seetaan, mais xam naa ne ñii am nañ équilibre, mais lan moo tax ñi sanctionné leen? Mooy te ñi leen sanctionné, da ngay dem Mbàkke ñu lakk fa rajo ba, nga dem Mbuur ñu lakk ko fa, nga dem Thiès ñu lakk ko, nga ñëw Dakar ñu lakk ko. Kon da ngay xam ne ñi ko lakk, boo leen dajale woon ñoom ci seen bopp xamante wuñ, maanaam lu nit ñi yëgandoo la yëg ne dañ ko war a def. Léegi nag lan moo leen indi foofu? Parce que tey boo ñëwoon Walfadjri nga ne Sidi Lamine nan la def ba tijji teleem, kenn xamu ko. Moo am an mënu boppam tijji teleem. Soo laajoon Sénégalais yi Bougane nan la def ba am télé, kenn xamu ko. Soo laajoon Sénégalais yi El Hadj Ndiaye nu mu def ba tijji télé, kenn xamu ko. Mais Youssou Ndour ci boppam dafa nekk koo xam ne Sénégalais yi laa yàgg a àndal, ñu jëlee ko ci zéro, di ko tabax, di ko fekk fu ne ci àdduna bi, fu mu leen woo ñu wuyu ko, mu leen yóbbu ci stade yi, di leen yóbbu fu ne. Ñi koy publicité ci seen Facebook yi, di ko xeexle ba mu doon am Youssou Ndour. Ba mën a am télé, mën a am rajo. Ñu gis ne Youssou Ndour moomu nga xam ne ñun sa askan wi ñoo ko tabaxal suñ bopp, moom dafa dugg ci état bi, lu mu fay def day régler problème am. Loolu askan wi duñ ko mën a baal. Ñoom ah sanctionné wuñ télé bi de, mais Youssou Ndour la ñuy sanctionné.
Youssou Ndour la ñuy
Youssou Ndour la ñuy sanctionné, parce que man jàpp naa ne Youssou Ndour moom dafa ëpp nekk ci biir état, mel ni koo xam ne yow sa problème bopp nga bëgg a lijjanti. Te yow alors que ni nga mel népp askan wi ñoo la ko def. Su dul woon askan wee, yow li nga doon tey doo ko doon. Ci musique ak ci privilège yi nga am ci àdduna bi. Léegi nag askan woowu la yëkkati ba nga mel ni nga mel. Su ñu amee ay problème, gis na yow àddu woo ci, danañ xeex ak yow. Xeex bi nag li ci jiitu mooy bu ñu gisee sa alal yàqu ko, parce que boo demoon tey fu mel ne Mbàkke, seen TV bu Zik FM bu Mbàkke ak RFM bu Mbàkke ñoo taqaloo même bâtiment. Ñu ñëw yàq alalu Youssou Ndour, alalu Bougane xeer laalu ko. Kon da ngay xam ne nit ñi li ñuy def, maanaam nit ku dañoo bëgg a yàq di yàq, mais dafa am ay sanctions yu am.
Dañuy ay message lañuy
Loolu nag man nag loolu li ma ci gis mooy Youssou Ndour ci boppam. Lii su ma doon moom, xam na ne kon am na lu muy def lu askan lu neexul askan wi. Parce que man gisuma lu rajo bi def lu neexul askan wi, mais gis naa ne Youssou Ndour bokkatu gi mbokkatu ci Macky Sall ne pat neexul nit ñi. Parce que moom alalu askan wi la, dafa bokk ci ñi seer ci Sénégal lool te fii kilifa. Kon donc bu yii amee ay bakkan di rot, Youssou Ndour mënta taxaw wax ak nit ñi, war naa xoolaat boppam. Man nag xoolaat boppam gi li ma koy njëkk a wax mooy na démissionné ci poste ministre yooyu mu yore.
Kan, Youssou Ndour?
Oui, loolu mooy enracinement am sax. Man dama koy wax parce que loolu mooy li ko mën a jëriñ dara. Parce que Youssou Ndour moom askan wi la am. Su pertee askan wi sax, fa mu nekk duñ ko téyeti. Dañ ko téye, jàpp ne moom dafa am dara ci askan wi la. Kon bu ñu demee mën a jël xeer di ko dóor ci lu Youssou Ndour moom rek, loolu war na ko indi leçon. Mu bàyyi carrément lépp loo xam ne ay ministère la wala dara. Su fekkee dafa gis ne dafa war a liggéeyal réewam, na dem nekk médiateur de la République.
Médiateur.
Waaw, wala mu jël loo xam ne askan wi day jox benn tànk askan wi, jox benn tànk état bi. Su lii amee, mu mën a équilibre, mën a wax ak président bi, mën a wax ak askan wi. Mais soo bokkatoo rek, bu la gaa yi gisul dañ lay seeti.
D'accord. Si bouton abonné boobu, maanaam s'abonner, comme ça nga bës tout bi ci kaw cloche boobu, comme ça vidéo bu génn nga bokk si ñi koy njëkk a jot. N'oubliez pas ngeen aimer vidéo bi, like.